أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر لنا الإتمام كما يسرت لنا الابتداء. Ñu ngi commencé tey téere bii di Jaamiu Jawaami, ñu dajale ci ay xasaayit yu am solo yoo xam ne defe naa képp ku Yàlla leeral xolom su koy déglu dafay yëg ak féex ak xol ak noflaay ak xol ak bànneex boo xam ne dafay mel ni alquran lay déglu. Waxuma ne téere bi dañ koo tëkkale alquran, déedéet, waaye aji taarif téere ji bëgg na Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ne jeex ci Yàlla, jeex ci Yàlla goo xam ne waxam dafay saf alquran. Loolu waral leer gi nga yëg ci alquran ak wéttal gi nga yëg ci alquran ak xol bu féex bu sedd bi nga yëg ci alquran, su fekkee sa xol a ngi leer danga ko yëg ci téere bi. Moom lañ fas yéene commencé, Yàlla lañ ko yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin comme niñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Xasida bi ñu njëkk jàng moo di Jabrul Kasri. Yàlla ci Yàlla jaaree jàng suñuy damm damm yëpp,
Amiin.
dammi damm yi feeñ ak damm damm yuy nëbbu yëpp, Yàlla na ko Yàlla jàng ci barke xasida bi nga xam ne moom la njëkk jàng ci téere bi.
Amiin.
Yàlla ñu ngi am ay jàng day damm damm yoo xam ne yi feeñ na ba ñëpp xam ko, yow rek yaa ko xam. Ñuy toroxlu ci buntu Cheikh Ibrahim di ñaan ñaan ak ku tekkiwu dara, ku tollu fenn, ku suufe lool. Yàlla nga jàng suñuy damm damm yi feeñ ak yi nëbbu.
Amiin.
Yàlla nga jàng suñuy damm damm xol, Yàlla nga jàng suñuy damm damm ruuxu,
Amiin.
Yàlla nga jàng suñuy damm damm bakkan, Yàlla nga jàng suñuy damm damm xel, Yàlla nga jàng suñuy damm damm jëmm.
Amiin. Amiin.
Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem ñaan yi bàyyi ñaan ci xasaayid yi ci commencement téere bi ba ci mujj ga, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin.
Yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu bakkan am suñu cër, suñ xol Yàlla nekkal Yàlla rek.
Amiin.
Xasida bi lañuy njëkk jàng muy Jabrul Kasr. Commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi commencé jàng ci tur Yàlla arrahmaani, Yàlla mi xewalal mbindeef yépp ci àddina, arrahim, Yàlla mi xewalal jaam yi ko soob ca àllaaxira. Wasalla, Yàlla doole xewal allah Yàlla ala sayidina suñu sang Muhammadin Muhammad
Amiin.
wa alihi ak ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wa sallamatu dool leen musal tasliman ak musal. Yàlla na Yàlla doole xewal suñu sang Muhammad ak ñoñam ak ay saxaabaam te dool leen musal.
Amiin.
Bëgg nañ xasida bu nekk balaa ñu koy firi ñu jàng ko mu jeex ngir barkeloo ko. Xasida bu njëkk bi Jabrul Kasir muy commencé ci waqaftu ala baabil karimi Muhammadin wuquufu xazina alqalbi xayraana mukmadi laalla rasulallahi yanhi shikaayati Li mawlaahu inni naxwahu kulla maqsadi.
Mhm.
Faqirun waqiirun gaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yad'u bijaahi muhammadi.
Mhm.
Wa tuuciduhu al-a'daa wa lam yaku naasirun siwaaka yaa rabbaahu famnun wa ascidi lita'ti bi bazrin wajliban kulla ma'uunatin wa saxir rijaali fi maghibi wa mashhadi wa asdil alayna thawba sitrin tudiimuhu alayna bisirri alxatmi cheikhi ahmadi wa farriq jumuuca alxaasidiina wa abri'an min addayni haada alabda fi kulli marsadi.
Mhm. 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 Mhm.
Salaatun wa tasliimun alayhi biqadrihi wa aalin wa saxbin qad alaw kulla muqtadi.
Mhm. Mhm.
Baa ngi tawassul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne waqaftu taxaw naa ala baabil karimi ci buntu ay ku tedd ki
Mhm.
Muhammadin te mooy Muhammad.
Mhm.
Nu ma ci taxawee mu ne wuquufa xazinal qalbi, comme taxawaayu ku jàq xol, xayraan ak gërëm, mukkumadin kuñ tiitloo.
Mhm.
Maa ngi taxaw ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm.
Bu arab bu waxee taxaw naa ci buntu nangam, mooy maa ngi dimbali ko nangam moom rek la ci namu.
Mhm.
Taxaw naa ci buntu yonent bi bi nga xam ne karim la.
Mhm.
Karim nag su mayee du nangu, te buy mayee ku may nga kontaan.
Mhm.
Kooku ko wari karim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ñëpp,
Mhm.
ndax mooy ki nga xam ne ni ko am may rek ci moom nga ko jëlee. Allahu mu'ti wa ana al-qasim, nee na Yàlla joxe waaye man maay séddale.
Mhm.
Kon ku ko am may bay tala joxe dafa fekk yonentu Yàlla sédd sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy ki tedd ki dëgg. Waa moo tax bàyyi moom yonentu rek ko xattan mu taxaw ci buntu yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi nga xam ne moom moo tudd Muhammad. Muhammad mooy kan? Mooy ki nga xam ne mboolem lu xam du làmboo ci taar ci mat foofu la sotteeku. Muhammad daal mooy mboolem taar yi ak mboolem kawe yi, mboolem mbaax yi, mboolem lu Yàlla gërëm rek ki ko jikkoo meloxoo ko, kooku moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw naa ci buntam nag taxawaay koo xam ne xol baa nga jàq, ma nga gëlëm tiit kamat mooy njàqare goo mënul wax kenn, mooy mukkumat kuñ jàqaloo njàqare goo mënul wax. Mu ne mu ngi am njàqare goo xam ne nii tiital na xolam, mu gëlëm, xam ci yoo xam ne mënu koo feeñal. Taxaw nag ci buntu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi xetali ko. Mu ne laalla amaana rasulallah yonent Yàlla bi yéen yi dana yeggale shikaayati sama tawat li mawlaahu jëm ci boromam. Inni naka man naxwahu maa ngi jublu yonent bi kulla maqsadin bépp jubluwaay. Amaana yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawat gi nga xam ne maa ngi koy tawat dana ko yeggale ci Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xasida bi dana la jàngal mboolem bayt yi nga dégg bàyyi di wax yonent bi jox ma nangam wala may ma nangam, loolu yëpp tawasul la, jottali ko ci yonent bi la. Lim bëgg mooy lam tawatal yonent bi, yonent bi xeggale ko ci Yàlla. Li xasida bee ko bayt bee ko leeral. Mu ne li may tawat yëpp amaana su ma ko tawatalee yonent bi, yonent bi xeggale ko ci Yàlla. Man nag sama jubluwaay yëpp ci samay mboolem soxla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Saa yoo amee soxla du ma jublu ci Samba wala Demba, yonent bi laa jublu. Su ma jubloo yonent bi, yonent bi xeggale samay tawat ci Yàlla, Yàlla faj ko. Ndax yonent bi moo di bunta bi Yàlla. Ku am soxla ci Yàlla te jaaroo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo dugg. Moom mooy bunta bi Yàlla ba. Soxla bi balaa jàll rek foo mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàyyi mooy bunta bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bunta bi yonent bi xam nga ne amul soxla ci keneen Ba di ko jublu. Moo tax mu ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lay jublu, ndax moom mooy buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku dikkal yonent bi te jaaroo ci moom doo dugg rek laa wax de. Loolu nag may Yàlla la, Yàlla ko jox ku ko neex, jox na ko ko, wax na ko ñëpp di ko déggit. Moo tax moom yonentu lay jublu, ñun ñu ngi koy jublu moom bàyyi moomu. Amaana mu yeggale suñu tawat ci yonent bi, te bu ko yeggalee rek mu yeggale ko ci Yàlla, Yàlla faj ko. Yàlla na fa Yàlla faj suñu xaajo ñun ñëpp. Baa ngay wax nag ci làmmañ ak toroxlu. Lu tax loolu? Ndax xalifa bi Yàlla, dégg nga, mboolem jaamu Yàlla yu nit ñi war a jaamu Yàlla yëpp moom war na koo jaamu Yàlla, moo ci war a raw ñëpp. Moo tax léegi-léegi da ngay gis seen làmmañ yi di toroxlu ci kanam borom bi, waaw, di tawat, di ñaan ngir wane ne ay jaam lañ, waaye wallaay seen xol soxlawul dara, Yàlla rek fa nekk. Mu comme ni ko Cheikh Tidiane waxee woon ne damay ñaan ci sama làmmañ, waaye sama xol bi moom jébbalul na Yàlla. Yàlla bëgguma dara, sàkkuma dara, defal lu la neex, loo def rek loolu laa gërëm, loolu laa bëgg. Bàyyi noonu la mel, wax na ci ay lettre ne man tey bëgguma dara, Yàlla rek la bëgg. Waaw, radiyallaahu anhu war daaw, Yàlla gërëm ko. Waaye lii nag buntab toroxlu la ak buntab sharia. Sharia moo laaj ñu toroxlul Yàlla, suufee ñaan ko ba mel ni dañoo soxla, fekk soxla dara, Yàlla rek nga soxla. Faqiirun, bàyyi na jaam bi aji ñàkk la, waqiirun aji dis gann la ci bor, xaari munta aji gàddu ay mbir la, maanaam mu ngi warlu lu bari. Lay sa nekkul xiilatun benn pexe la day di nekk fa moom. Woowu moom yeddu moom ma ngay ñaan Yàlla bi jaay Muhammadin si darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawat gi mooy lan? Mu ne jaam bii de jaam bu ñàkk la, amul dara, wala jaam la boo xam ne ni Yàlla rek la soxla. Faqiirun mooy ku soxla Yàlla, ku xaajoo ci Yàlla, wala sax nga ne ku ñàkk la, boo yëgee ne Yàlla moom la yow ñàkk nga. Waaye ba mu ñàkkee dafa diis ci bor, mu ngi yore bor yu fees dell ak dégg nga coona yoo xam ne daf koy diisal, te mu ngi gàddu lu bëree bëri. Ah, ñett yi kum dajee ci yow kay nattu dëgg dikkal na la, boole ñàkk ak bor yu bëri ak gàddu loo warul mën a def, loo mënul ñàkk def, loolu xam nga ne diis na. Mu ne jaam bi nag ku ñàkk la, ba pare diis bor, ba pare gàddu lu bëri. Ñu bëri moo leen jox dépasse, ñu bëri moo leen dimbale, waa xam ay soxla yoo xam ne nii benn mënu cee taxaw. Nga ne ko wutal pexe, mu ne amul benn pexe moom jaam boobu amul benn pexe. Pexem daal mooy ñaan Yàlla. Waaw, ci darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ñaan Yàlla nag ci darajaay Muhammad. Kon képp koo xam ne nii taalibe nga, taxaal bi saxaal la rek, bàyyi ñaanal na la Yàlla, ndax waxaaleel na la, yóbbuxaaleel na la sa xaajo, ndax daf ne fa xaaji wa xaajul muslimina axaltuhu ba bayti ba jeex, sama xaajo ak xaajo julli ñëpp moom laa wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom buy ñaan xaajoom rek dafa yóbbaale mboolem xaajo julli ñi. Alhamdulilah, ñu ngi yaakaar ne kon suñu xaajo yëpp dana faju. Wa tuuxidu mu ngi koy tëkku moom jàmba ala daa noon yi, wala mu yekkuta nekkul naasirun aji dimbale si waa ko kudul yow Yàlla. Ayaa rabbaaw, ayow borom jaam boobu fam nun nanga ko xewalal, wa asxid yi nga texel ko. Bàyyi ku bëri woon noonu la, bëri woon ñu ko xañaane lool, ndax doomu aadama nu mayam gën a kawe rek ay noonam gën a bëri. Ku la gën a bëri noonu rek moo la gën a bëri may fa Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp noonu, ba léegi am na ñu koy noonoo, mënuñoo nelaw mukk ndax yonent bi. Gannaaw bu ko Yàlla feeñalee kat ba àddina yëpp xam ko, teewul ñoom ñu ngi seen ndox ga rek di noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ndonom yonentu la, moo tax moom mënu ñàkk noon. Mu ne waaye noon yi ma xam xemuñ ci noonoo ko rek, waaye dañ koy tëkku saa su nekk rek laa wax de. Mu ngay toroxlu nag Yàlla, ne ko Yàlla man awma kenn ku ma mën a dimbale samay noon yooyu ku dul yow. Kon yow mi nga xam ne ni yaay borom jaam boobu nga xam ne noonu yaa ngi koy tëkku, xewalal jaam bi te nga texel ko. Mu ngi jëfandikoo la yonentu wax ne bu leen réylu ci kaw Yàlla, ci jaamam yi rek.
Maanaam boo yégee ne am nga benn daraja ci benn jaamu Yàlla rek, yow da ngaa rëylu. Ndax jaam boo mën a gis la muy sabab lu di ko jëf ak di ko wax yëpp ndogal Yàlla la. Kon yooyu jëf Yàlla wax Yàlla na la xóor na leen mënoo cee mucc lu mooy Yàlla dimbali la, wala Yàlla dimbaliwul mënoo mucc sax ci yow rek la waxuma la ak doomu aadama. Su ko defee lu la mën a dikkal rek yow da ngay dellu ci Yàlla, wéedu ci moom, ñaan ko mu dimbali la, xam ne Yàlla rek la mën a dimbale. Jële la nekk ci kanam lu xew wala lu tuuti la rek laa wax de. Loolu la jëfandikoo fii. Mu ne Yàlla noonu yaa ngi may tëkku, waaye xam nga ne moom Yàlla jox na ko siru kun fa yakun. Waaw, ndax wax na ne xat xasani bi ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Yàlla jagleel na ma xam-xam ak soppandiku nu ma neexee, su ma ne nekkal mu nekk. Mënoon naa wax ne noonu bi xal ko rek, noonu bi xal ku, waaye teewul dafa dellu ci Yàlla ne ko yaa ma mën a dimbale, dimbale ma. Mu ne li taati Yàlla nga andi yow Yàlla bi basrin ci jiw, Yàlla nga ñu andil jiw, mooy lépp luy andi wërsëg rek Yàlla nga ñu ko jox. Waaye Yàlla nga ñu andil jiw woo xam ne dana feeñal suñ xol, meññet ak xam Yàlla ak ragal ko. Wajli ban Yàlla nga bijji kulla maunatin, bépp dund, lépp loo xam ne dund la rek bu baax bu nit di soxla Yàlla nga ñu ko andil. Amin. Ku mën a ñaan la nag. Saxir Yàlla nga tàggat rijaali samay góor fi maxibi si sama faddu wa mashhadi ak sama teew. Yàlla su ma fi nekkee Yàlla nga tàggat samay góor bañ tegu siraatal mustaqima mel ni neex Yàlla neex ma. Waaye su ma fi jugee it nekkuma fi it Yàlla nga tàggat samay góor bañ mel ni neex Yàlla te neex ma rek laa wax de. Yàlla Yàlla boole ci ay góoram. Ah, defe naa ne képp koo xam ne nii ci góor yi bàyyi nga bokk, su fi nekkee ak su fi nekkut da nga mel nu ko neex, ndax ñaan na ko te moom ñaanam Yàlla du ko delloo. Su fekkee boo janoog bàyyi da nga jub, waaye bu fi nekkul moom nga dëng, yow bokkoo ci góoram yi. Rawatina koo xam ne bu janoog moom sax du jub far, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye daal ku bokk ci ay góoram su teewee na ngay mel, su teewul it noonu rek ngay mel. Yàlla incha Allah boole waas dil Yàlla nga yor ale naa si ñun saw ba sitrin malaani sutura goo xam ne tuddimu da nga ko saxal ale naa ci ñun. Yàlla nga yor suñ kaw malaani sutura goo xam ne da nga koy saxal suñ kaw. Jaam saa su nekk soxla na sutura ba Yàlla. Baax gi nga baax di góorgóorlu di jaamu Yàlla sutura la bu neexoon Yàlla mu dindi ko ci yow nga bon. Melo yu baax yi nga nekkee yëpp sutura la su la Yàlla defal, ndax su dindoon melo yu baax yooyu rek safaanu melo yooyu nga yor, te su boobaa sa sutura xaaweeku. Bàyyi na Yàlla ñu Yàlla yor malaanam sutura goo xam ne dafay sax ci ñun ba faaw. Bisiril xatmi ci mbootam Cheikh Tidiane mi tëj wilaayatu, Cheikh yi te mooy sama sëriñ, Ahmad yi te mooy Ahmad. Ci mbootam ki tëj wilaayatu, tëj gi mooy lan? Mooy xegg na ci martaba boo xam ne jaam mënatul faa xegg, radiyallaahu anhu. Te mboolem ko amati may rek ci wëlli Yàlla yi ak lu sa may foor foor, Cheikh Tidiane la sedd loolu nag ndogal Yàlla, Yàlla ngëneelu Yàlla, Yàlla jox na ko ko neex. Kooku nag mooy sama sëriñ te mooy Ahmad. Ci mbootam Yàlla Yàlla nangu suñu ñaan. Bu farriq Yàlla nga teqale Yàlla jumu ala xaasidina mboolem woy xañaan ya. Wa abri an Yàlla nga dañal, Yàlla nga setal mina dayni ci bor. Haazal abda bi la jaam fi kulli marsadin ci bépp fugluwaay. Bàyyi ne mbooloo mi nga xam ne dañoo xañaan, Yàlla nga leen teqale bañ néew doole, ndax xañaan kat baaxul ci kaw suuf, dafa yàq rek. Añaan su oyofoon Yàlla du wax mukk ne yonent bi waxal ne Yàlla maa ngi leen muslu ci ay aji añaan bu jëfee añaanam. Moo tax ku nekk war naa muslu ci ay aji añaan. Bàyyi na mbooloo yi nga xam ne ñu xañaan lañ, yal na Yàlla teqale leen, maanaam yal na Yàlla néewal leen doole ba seeni pexe du sotti. Yàlla jaam bi Yàlla nga ko setal ci bor, nga xam ne nii fépp fuñ koy xaar rek Naan ko kaay fay, duñ ko fa fekk. Su ñëwee fekk yorelu foofu kenn bor. Bor gi nag moo xam bor bu feeñ la wala bor bu nëbb. Koo yoreel bor mu lebal la, di la xaar barab pour fayeku la, nee na Yàlla nga ko ci musal. Waaye ñaareel ba it mooy koo yoreel xaq mu di la xaar àllaaxira pour fayeku la xaq boobu, Yàlla nga ko ci musal rek laa wax de, setal ko ci. Jaam bu baax dafay ragal bor, ragal xaq. Moom la bàyyi ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla setal. Salaatun xewal wa taslimun ak sëlmal alay Yàlla nekk ci yonent bi bi xadri ci kem daraja yonent bi, wa alin Yàlla nekk ci ñoom yonent bi, wa sax bi nag ay saxaaba yoo xam ne xanaa law kawe nañ kulla muqtadi képp ki aji roy rek laa wax de. Xewal ak muccu Yàlla na ko Yàlla defal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye kem darajaam boo daan toggal xañ ab baadoola du bokk ak xañ booy toggal buur. Xañ ab buur xam nga ne mooy gën a foor xañ ab baadoola. Xewal ak mucc gu Yàlla di def ci yonent bi du xemoo keneen. Suñu waxee xewal ak mucc, salaatun wa taslimun nag, waaw, moo di mboolem may rek laa wax de, muy fanaaw ak baqaaw lépp Yàlla na ko Yàlla dajale ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak ay saxaabaam yi nga xam ne kawe nañ képp ku aju roy. Xanaa law kawe nañ kulla muqtadin képp ku aju roy, képp kuy roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek saxaaba yi kawe nañ la. Bàyyi moom xam na gëddi saxaaba yi ak ñooñ yonent bi, moo tax tëkkalewul leen ak kenn, xemalewul leen ak kenn. Daf ne ñooñ yonent boobu ak saxaaba yooyu képp kuy roy yonent bi loo foor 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 ñoo la gën a kawe. Mooy li Cheikh Tidiane waxoon ne xutbu yi sax saxaaba bi amul fatu, moo leen raw ci Yàlla, moo leen gën a foor. Xaq qadri wa miqdaar azim, lii mooy xasida bu njëkk bi. Xasida ab ñaan Yàlla la ak tawatal ko say jafe-jafe.
Naam.
Su demee ba bàyyi di ko def te Yàlla jox ko sirru kun fayakun, mooy ne kenn weesu wut ko, loolu rek la la bëgg a jàngal. Foo mën a toll sa xaajo jébal ko Yàlla. Bàyyi daan na wax ne kun Muusa wi yéen na nga nekk Muusa. Nga ne ko luy Muusa? Mu ne Muusa xaajoom bi gën a tuuti te mooy mburu, ba mu ko soxlaa Yàlla la ko ñaan, waaye wéetul ko ci kenn lu may ci Yàlla. Rabbi limaa anzalta ilayya min xayrin faqir, Yàlla boo ma joxee mburu sax bëgg naa. Ba ma soxlaa mburu Yàlla la ko ñaan, mooy xaajo bi gën a tuuti. Xaajo bi gën a kawe ba mu ko soxlaa Yàlla rek la ko ñaan, te mooy jënoog boromam. Rabbi arini anzur ilayka. Kon bàyyi ne yow it sa xaajo yëpp laaj ko Yàlla, ñaan ko ko, bu ndaw bi ak bu mag bi. Sa xaajo yi gën a tuuti, bu ne tuuti na xaaral ma laaj ko mbindéef yi, déedéet, laaj ko Yàlla rek. Waaye boo amee xaajo bu rëy laaj ko Yàlla, ndax yëpp Yàlla ko mën a faj. Waaye jaam yu bari jàpp nañ ne yomb yi ñoom ñoo koy faj, yu jafe yi nag moom Yàllaa koy faj. Loolu bokkaale la, Yàllaay faj yëpp rek laa wax de. Moo tax jaam sax ñaareel bu dee lam gàddu diisut, xel ma dafay dal, du tiit, ndax jàpp na ne mën na ko def. Waaye fekk wallaay lum oyof oyof bu ci Yàlla jàpp du sotti. Su gàddoo lu diis nag nga gis mu commencé tiit di firfiri. Waaw, loolu dafa jaam bi dafa wéeru ci boppam, moo tax mu mel noonu. Waaye jaam bu wéeroo ci Yàlla, muy fere 100 francs chaque bis ak muy fere ay millions chaque bis mooy am ci moom. Xol ba dafay dal, ndax xam ne ñaari yëpp Yàlla koy joxe te Yàlla moom dara tawu ko. Loolu la la bàyyi jàngal fii. Moo tax xaajoom yii wéet na ko ci Yàlla ngir wal na yow jaam bi it wéetal sa xaajo ci Yàlla. Moom nag su yóbboo xaajoom rek yóbbaale na xaajo jullit ñi. Kon jullit boo xam ne gis nga sa bopp ci lii, bàyyi yóbbaale na la, Yàlla nañ ci bokk rek laa wax de. Ñaareel ay xasidaam danga ci gis muy tudd ay noonam lu bari, ndax ku bari woon noonu la. Nitu Yàlla yi bàyyi na dañ laan tiis lu lool ndokk ak noon. Moo tax yonent Yàlla Haaroon ne falaa tushmit bil a'daa, ngel la bu ndokkaloo samay noon yi, ndax ndokkam noon mooy yàqule rek, te nit bi Yàlla bu yàqulee mission bi Yàlla daanu na rek laa wax de. Loola waral ñoom daawuñ bëgg a yàqule ba noon yi nga xam ne lu naqadi Yàlla rek leen neex, Di kontaan ci ñoom, di bég ci ñoom. Loolu daawuñ ko mbébét, daawuñ ko bëgg. Moo tax nga gis ñu bëri lu ñuy tudd noon ak ñu ñaan ñi di ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci. Mboolem ku xaw ci yoonu Yàlla nag, da nga yëg nu noon méttee ak nu mu diisee. Yàlla Yàlla fegal ñu mboolem noonu ñu nit ak mboolem ñi nga xam ne ne waaye ay añaan lañ rek. Si Yàlla musal ñu ci bor, ci fuglu, waaye fu ñuy xaar rek pour fayee ko ñu fa, Yàlla ñu ci Yàlla musal ba duñu yoreel kenn dara. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko Yàlla defal comme na ko bàyyi ñaanee. In uridu l-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.